Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxe, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu. Ba lu ñoo ñëw nag si vidéo bu ama am solo bi nga xam ne nag war na lañ ko dégtal, président Ousmane Sonko nag daal di koy def, mu nekk lu ama am solo. Moom président Ousmane Sonko moomu, njiitu Pastef Ousmane Sonko, daal dina woo Amadou Ba, njiitu coalition Jàmm ak Njariñ, ci ab débat public ngir ñu waxtaane koom-koom mbell mi, maanaam mbiri suuf, fiscalité, hydrocarbure, déficit public ak bor bi nga xam ne nag réew mi amee na ko. Mu nekk kaddu yi nga xam ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko mu ngi ko yëkkati ginnaaw bi Amadou Ba doon amal la niki démb ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Du ñàkk dinañ si ñëwaat yeneen xibaar bi nga ko yaatal. Ñu bàyyi leen nag ak vidéo bu am solo bi nga xam ne nag wax nañ leen ko si ndorteel gi, dinañ leen ko dégtal, ay mbir yu am solo yoo xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko def na ko. Jaa ngeen jëf.
Beneen bi mooy discours bi nga xam ne yëkkati na ko fa. Nga xool ñoom Macky Sall, jamono yi ñuy nekk ci pouvoir bi, bu ñuy wax ak opposition bi, rawatina Pastef, mécontentement bi ñuy wane ak soxor ak animosité bi. Waaye nga gis président Ousmane Sonko keroog bi muy wax ak opposition bi sax di tudd nenu baxal, nga xool ni muy mbalagee naan Sonko Sonko lu, maanaam mu def ko affaire comédie, te amul benn discours bu mu fa yëkkati bu ñagas jëmale ko ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, loolu intelligence boobu tamit, ana nan nga ko gisee? Ban analyse nga ñu ci defal, incha Allah? Voilà.
Bon, da nga ni xeexoon naa rek tey kat gars yi accédé nañu au pouvoir, dama war a séddoo. Mu ne la réew mi nekkul réew mu ñu séddoo. Ku nekk compétence boo am, bu ñu xoolee ni am nga foo mën a jëriñ réew mi, dinañ la fa copte nga jëriñ fa réew mi. Mais nga xam ni da nga ñëw pour service sa réew, mais ñëwoo pour nguuru wala pour lekk alalu réew mi. Keneen koo xamee ne copte wuñ la aussi, war nga xam ni am nga devoir ci réew mi, ci bànqaas ba nga nekk, ci domaine ba nga nekk, nga liggéey bu réew mi développé, ñëpp ci gis seen bopp. Mooy sama genre yi, man dama jàpp ni man soxlu ma poste, soxlu ma dara. Man domaine bi ma nekk, man lu ma mën ci conscientiser nit, wëlbati nit ba mu nekk patriote, bëgg réew, di def pour réewam développé, man dinaa ko def. Mu jàkkaarloog opposition bi, wax ak opposition bi, ñi fi nekk di lappi lappi, muy Thierno Alassane Sall, muy dof bi, ku nekk répondre na la sans mu tudd sa tur, lépp rek ci taquiner ñi nga xamante ne fii nekk di wax, même bu dee amuñu ay nit sax, nekkul, c'est pas ma faute. Comme ni ko Imam Diop waxee rek, wax na ko sans une arrogance, comme ni ko Macky Sall daan defee wala ni ko ñeneen ñi daan defee. Donc loolu nekk na loo xamante ni innovation la boo xam ne ñun war nañ ci jàng. Mais nag ñu war a xam ne ñun dañoo am obligation de résultat. Gis nga, ñun patriotes yi, man boo gisee des fois may am passion bu ëpp, c'est parce que dama xam ne ñun réussir wala réussir kese la ñu war a def. Sénégal dañ ko war a transformer sur tous les plans. Tey si suba dama déglu Chérif Diop, Chérif Diouf, ñu invité ko Seneweb, mais sa waay yenn yi mu dégagé yoo xamante ni mi ngi ci projet bi ñu war ko teg après assemblée te waxaguñu lépp. Non, franchement dama ko déglu, dama kontaan. Même ba ci service militaire boobu wax na ko ci ni service civique boo xamante ni dañ ko war a indiwaat pour former waat nit ñi. Ma xam ne wax dëgg Yàlla, ñun yi ñu dénk suñu réew, ñun ñu ngi doog am ay gouvernants. Waaw, maintenant nag Ousmane Sonko, comme ni ñu koy waxee, président Diomaye di ko waxee noonu, réew nekkul benn nit moo koy defar, nekkul Ousmane Sonko, nekkul président Diomaye, nekkul ministre yi. Il faut que ñun ñëpp ñu nekk des patriotes, même su fekkee te loolu dina jafe parce que y a des défaillants, mais ñun patriotes ñoo leen ëpp. Focus bii ñu def lancé ko ci panel yi, gars yi ñu bëri seen ay affaire dafa suulu parce que gisatoo ko. Dañuy def ay affaire ba pare sax doo ko sax yëg. Donc ñun on fait focus ci vulgariser projet bi, Sottante xalaat, xool lu ñu mën a yokk patriotisme, yokk ñu ba nga xamante ni vraiment réew mi fañ ko bëgg a yóbbu, incha Allah rabbi, ku nekk di nga si apporter sa contribution. Waaw, man daal franchement keroog kontaan laa defaat. Et surtout aussi Ousmane Sonko moo tax jour boobu dama bind ni mémoire ku sell kii, yal nañ Yàlla may fan wu gudd ba ñu fekk ko ba téye ko di ko liir. Mais bis bu ñu Yàlla mayee fan wu gudd ba Ousmane Sonko bind mémoire am, wallahi képp kuy patriote di nga bëgg. Keroog bi ñuy wax stratégie bi mu teg, bi ko gars yi bëggoon a jàpp ni avocat yi nañu doxal seen wàllu loi, mu doxal politique am. Loolu noonu tey jii moo ñu indi fi ñu egg si nii. Ba Ousmane Sonko, gars yi ñenn doon wax naa Ousmane Sonko dafa war a wuy ji, Ousmane Sonko dafa dëgër bopp, avocat yi naan dinaa dem jëli ko, may ñu beneen audience, dinaa dem jëli ko. Fekk na moom, parce que ni mu ko waxee, moom def na droit, jàng na droit, ni mu ko waxee, ni mu tegee ay stratégie am, xam na ni fii rek la mën a xëcc gars yi ba am li mu bëgg. Parce que tamit xeex bi benn instant métti woon na, parce que dañoo xeex a xeex ba dugg boîte vocale. Mais comme ni ko pro waxee, waa ji dem na armé wu, te xam nga ni nit ku yore xeer rek, yow yoroo dara, xeex ak moom du yomb. Asama laa koo xam dafa yore ay arme ba pare di rey, ngay gis ñuy dee. Ah, ñu dema dem ba naan ku génn manifestation da ngay dee. Macky Sall dema dem ba ni bu manifestation amatee, ku sëgg for xeer nañ ko dóor bal parce que terroriste la. Parce que benn instant gars yi naan patriote dañoo démobiliser wu, mais moom boobu mi ngi indi beneen stratégie de combat. Non, nga xam ne Ousmane Sonko ñun mënuñu koo fay, parce que lépp lu waa ji di lekk ci projet bi, moom daj na ko ci, tëj nañ ko ci, ñàkk na ci liggéeyam, persécuté nañ ko ci, wax ju bon joo xalaatu doomu aadama war ko wax nit, wax nañ ko ci, te terewul il a toujours le moral. Man Ousmane Sonko li mu enduré, su ma ko enduré woon, man fu ma taxaw di wax en laay waxee en. Mais moom Yàlla suturaal na ko, may ko force boo xam ni buy taxaw di wax sax nga xam ni kii nitu jàmm kese kese la, te nitu neen kese la. Lenn rek lañ ko mën a reprocher, muy bëgg réew. Waaw, donc nag képp kuy patriote daal war nga gën a mobiliser wu. Man de wax naa ko, nee naa man sama jabar xam na ko, samay mbokk xam nañ ko, samay sœur ak samay frère xam nañ ko. Man projet bi awma ci ndey, awma ci bàyyi, awma ci jabar, awma ci xarit, parce que c'est le Sénégal qui m'importe, c'est le Sénégal qui m'importe. Barki dem rek sam benn waay boo xamante ni ah da doon avant newuloon, nekkuloon patriote, mais bi ñu demee ba jël nguur gi mu naan patriote la kërëb kërëb. Après mu delluwaat ci di dugal ay vidéo, ay seen montage yooyu di ko def statut quoi. Xam nga mu dugal statut bi produit wax naan seen vidéo boobu ñu dagg mu naan bu Macky Sall duggee ci terre bi dem ñëwaat, ah santatuma Sonko. Ma envoyé ko vidéo complet bi, ma ne ko ça va, yow xamoon naa doo patriote, parce que patriote ci xol la, c'est dans l'âme. Xam nga ma envoyé ko vidéo bi ne ko léegi amal ngor nga dugal lii, nga dugalaat ko statut, dugal ko suba mu dugalaat beneen vidéo montage, mais dama supprimer numéro. Xam nga donc man combat bi awma ci xarit, awma ci keneen, Sénégal moo ma importé. Te waa ji ñu jiital teg ko ci kaw muy Ousmane Sonko waruñoo gën a gore benn yoon. Noonu yi taxaw jàkkaarloo moom, ñun ñoo war a taxaw faire face à eux, vulgariser projet bi, takku am beneen esprit, mentalité, ah ay njariñ loo fekkee yooyu yëpp ñu xam ne yooyu ay wax yu taxawul la. Nit da nga war a def sacrifice, xañ sa bopp dara pour ëllëg sa doom ñëw jariñoo ko. Yaakaar naa ne responsable noonu lay def. Voilà, maintenant nag focus quoi, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Mais Imam Diop, macha Allah, maa lay gërëm di la sant, di gërëm Tupac. Waaw, yéen moom vraiment vous êtes des références quoi, franchement vous êtes des références. Waaw, Yàlla moo ñu boole fii, Yàlla xam ndox mu boole ñu. Donc Yàlla na Yàlla lafal cat, yokku ñu sutura, parce que ku nekk yaa ngi say activités yoo xamante ne bu la neexoon nga ni man sam bopp kese, mais boo gisee sacrifice bi ñuy def, parce que suñu réew moo ñu ñor, moo tax ñuy def sacrifice bi, te xeeb nañ ko. On doit faire plus pour ce pays, pour les générations futures. Bu ñu ñëwee ëllëg di fàttaliku suñu maam yi daal ni ah lii ñu liggéey am kat suñu maam yi ñu ko liggéey, kon ñun tamit dañoo war a liggéey pour suñu ay sët ëllëg. Voilà, vraiment audio yi gudd na, maa ngi jégalu bu baax a baax. Jaajëf, merci.